Def ba gañe xaalis bu bare bare bari te doo sonn. Suma gaay yi, boo leen seetloo, ñu bari dañuy jël seen xaalis def ko ci Wave, def ko ci Orange Money. Xaalis boobu lan lay jëriñ? Du yokku, du def dara les gars. Suma gaay yi, tey nag dama leen di wan benn astuce bu ama am solo te bu wóor a wóor. C'est une application reconnue par l'État sénégalais les gars. Application boobu dañuy permettre ñu mën a gañe xaalis chaque jour, chaque jour, te da nga koy mën a retirer via Wave. Les gars, li ma leen di wax dafa leer naññ. Boo leen seetaanee vidéo ba mu jeex di ngeen comprendre. Mais vidéo bi nag lépp day gudd, mais dañ ko def trois parties, voire même quatre. Pour loolu mën a ne da ngay télécharger application bu ñu naan Tesco Boutique. Tesco Boutique ngay télécharger. Bu fekkee iPhone nga yor, lii du disponible ci yow ndax application bi génnagul ci iPhone les gars. Mais man ngeen ko utiliser via Google les gars. Da ngay bind Tesco Boutique seulement, après nga dugg si. Sax mujj nañ ko def nii, mais lii bu fekkee intéressé na dañu ko expliquer. Bu leen télécharger application bi ba pare, après da ngeen ciy dugg. Ba duggee fii, créer un compte, foofu ngay daal di wër fii. Après nga tànn Sénégal. Après nga def fii sa numéro de téléphone, loo ngay daal di def. Nañ suñu numéro ba pare. Fii nag da ngay ñëw nga tànn mot de passe. Mot de passe ngay daal di tànn, nga def mot de passe bu la neex. Gannaaw ba ngeen defee seen mot de passe ba pare, léegi mu des code d'invitation. Fii nag def leen très attention, mooy code d'invitation bii nii, ndax pour nga dugg ci application bi il faut kenn envoyé la pour nga mën a dugg, nga mën a inscrire les gars. Fii nag boo ñëwee, code d'invitation bi ma lay recommander moo nekk nga def bii, mooy lii nga bind. Da ngay def T majuscule, nga def G, nga def O majuscule, S majuscule, R majuscule, I majuscule, M majuscule, après nga def 4. Lii boo ko defee sa bos dina jàll. Ndax gars yi, ndax force nga am benn code d'invitation ku la invité pour nga mën a ñëw ci biir application bi les gars. Lii ba pare da ngay bës connexion. Def nga connexion ba pare, yow sa compte tijjeeku na avec succès les gars. Yow sa compte tijjeeku na, c'est facile. Après da ngay bës confirmer. Fii nag boo ñëwee da lay laaj sa numéro de téléphone bi nga defoon ak sa mot de passe, moom ngay def pour connecter. Def nañ ko ba pare, après ñu bës connexion. Suma gars yi, comme ni nga ko gisee, seen compte tijjeeku na les gars. Mais nag suma gars yi, bu fekkee yow mii di ma seetaan comprendre, mën ngaa jël sama numéro, mi ngi noonu affiché ci écran bi, après man dinaa la expliquer les gars. Suma gars yi, gannaaw ba nga tijjee compte bi ba pare, ci partie 1 bi expliqué woon nañ leen nan nga koy defee. Gannaaw boobu nag da ngay def dépôt ci Wave wala Orange Money. Ñun nag Wave lañ leen di recommander. Suma gars yi, gannaaw ba nga defee dépôt ba pare, xaalis bi nga déposé nag lu mu gën a bari, li ngay gagné par jour di gën a bari. Teewul xaalis bi nga dépôt moom fa mu nekk du fa jóge, te heure su la neexee mën nga ko retirer les gars ci Wave wala Orange Money. Suma gars yi, loolu nag dafa leer, même soo ko dugalee bu la neexul mën nga ko gaaw dindiwaat. Te xam naa ne dana la neex ndax chaque jour da ngay gagné. Pour nga def dépôt bi nag, naka nga koy defee? Da ngay dem Wave. Dem nga Wave ba pare, fii nga ñëw paiement. Ñëw nga paiement, fii nag da ngay dem mooy fi ñu bindee lan ngay bind TD. Après nga wàcc, moo nekk Tesco International bii nii ngay daal di bës. Soo ko bësee fii nag da ngay def ban montant nga bëgg a def dépôt. Mais nag montant requis bi moo nekk minimum 1000 francs les gars, ndax 1000 francs yooyu ci ngay commencer di effectuer ay tâches. Tâche bi gën a tuuti 1000 francs la commencer. Sa xaalis nag lu muy gën a bari, li ngay gagner par jour di gën a yokk. Moo tax fii nag yaay xool. Mais bu fekkee yow da ngay doog a commencer, defal 1000 francs ndax doo amagoon confiance, mais si kanam di nga yokk. Ñun nag miin nañ ko, dañuy def 8000 francs. Après ñu bës confirmer. Comme suma gars yi, gis ngeen affaire bi dem na, affaire bi dem na, mi ngi nii. Su demee ba pare léegi nan ngay def? Da ngay ñëw nga dugg ci biir. Dugg nga ci biir, lii nag da nga koy capturer. Capturer leen ko, capturer ngeen ko ba pare suma gars yi. Mais nag gis ngeen fii mooy li nekk ci suufu ID de la transaction bi. Foofu nag loolu da nga koy bindaat carrément. Dafa am feneen foo koy bind, foofu dinañ la ko wan. Mooy li commencé TED2L foofu noonu ba mu jeex da nga koy bindaat. Bu fekkee iPhone amul copier, amul copier, mais bu fekkee Android day am copier, da ngay bës teg sa loxo rek mu copier ko. Mais nag bu fekkee iPhone da ngay obligé di ko xool. Les gars, ñun nag dañuy obligé xool ko bindaat ko, mais nag da leen bàyyi xel ay majuscule ñoo ci am. Nga da ngay demaat mooy ci application boobu noonu. Dem nga ci application bi.
Ñëwaat nga ci application ba pare, da ngay ñëw ba fi ñu bindal la recharger. Dem nga recharger, après da ngay bës continuer. Bës nga continuer ba pare, fii nag yaay xool, da ngay ñëw ba fii, fii ngay daal di ñëw. Ñun suñu compte am na lu ci jotoon a nekk, mais dañ ko yokkaat. Fii nekk yaay xool type de recharge, après dañuy bës foofu noonu. Bës nañ ko, après ñun dañuy bës Wave QR. Foofu nag def nga ko pare, fii nag da ngay ñëw nga def montant bi nga def, montant bi nga def ngay daal di def les gars. Ñun ñaar lañ defoon 8000, ñun nañ bind 8000. Comme suma gars yi bind nañ 8000 ba pare, lan ngay def? Da ngay bës recharger. Bës nga recharger ba pare, fii nag da ngay ñëw fii, fii ngay daal di ñëw. Fii ñu la defal veuillez entrer mooy TXN boobu noonu. Fii nag laa leen doon wax, gis nga fii, fii lan nga fi war a bind mu nekk lii. Suma gars yi foofu lii nga fa war a bind, lii nii mooy TED, bu loolu nga fa war a bind ba mu jeex. Lii nga fa war a bind. Bu fekkee Android da ngay bës T, soo bësee T di nga am option nga daal koy copier les gars, mais fii amoo ko. Après nag boo ko copier ba pare da nga koy coller fële, après da ngay xool di ko bind, mais mot lu jum. Boo xoolee recopier nañ ko ba pare, mi ngi nii. Suma gars yi, il est ba nekk fële da nga koy recopier ba pare comme ni ñu leen ko waxee. Ñëw nga foofu ba pare, après fii nga ñëw fi ñu defal télécharger. Après nga dem bi ci kaw, mooy bi ci kaw a kaw. Suma gars yi, ñëw nga foofu ba pare, fii nag da ngay xool photo bi nga capturé woon moo nekk bii. Suma gars yi, moom ngay daal di bës. Soo ko bësee fii nag indil na la lii nii. Bës nga ko pare nga xaar mu traité ko. Après mun la affaire bi jàll na avec succès. Après da nga bës confirmer. Bës nga confirmer ba pare, fii nag gis ngeen, fii gis ngeen. Nag suma gars yi, pour nga xool ba am xaalis bi dikk na wala déet, da ngay génn. Boo génnee nga ñëw ba fii moo ñëw nga moo. Après nag fii ngay xool, fii nag ngay recherche. Comme ni ngeen ko gisee, compte bi instant bi mi ngi ci 10 000 francs les gars. Suma gars yi, def nañ dépôt ba pare. Partie 3 bi nag bu leen ko tardé, ndax partie boobu lañ leen di expliquer nan ngay def bay gagner xaalis par jour. Te lii nag bu la neexee da ngay retirer normal. Après bu ñu demee dinañ leen wax nan ngay def ba retirer. Suma gars yi, expliquer leen yeneen détails yoo xam ci ni ay secret la yoo xam da lay permettre nga mën a gagner xaalis te doo sonn. Abonné leen pour ngeen jot ci partie 3 bi.